Kon tey ñu war a tàmbale ci wa bi Suleymaana qini kayda lain wa kayda gayrihi wa kun li yaa muin. Na ko bi Suleymaana, maa ngi lay ñaan ci barkeb Salmaan, Salmaan ibnul Faris, Salmaan al Farisi, moom it jàlloon na. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Salmaan moomu, dafa def Suleymaan ci waxin wi rek, waaye Salmaan al Farisi la tudd, bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a tedd, bokk ci saxaaba yi bi nga xam ne dafa jóge woon ca Furs doon wut ak leer. Moom daal am na leer gu ko suñ borom tegtaloon ne ko dëgg am na fu mu am. Bokk na ci tegtal yam ko joxoon ne ko ki nga xam ne moo yor dëgg, dëkk ba mu nekk dëkk bu bari ay tàndarma la, waaye muy wër nag fu mu dem rek ne damay daan sama doole. Bu demee di liggéey rek di xoolaale màndarga yi nga xam ne moom lañ ko xamaloon. Keroog nag ba mu demee ba dugg Madinatul Munawwara gis tàndarma ya, mu ne alhamdulillah, ndax xam naa ne fii la. Tabarkàlla ak yi ca xew yépp rek. Waxalaa kulli xaalin, Sëñ Tuubaa ñaan na ci darajaam ne ko yow sama borom xin nii, Yàlla nag ma fegal kayda lain ci pexem ku ñu rëbb ko, muy pexem seytaane, wa kayda gayrihi ak pexey ku dut moom te bokk ak moom jubluwaay moom seytaane, wa kun lii ta nga nekkal ma, mooy ta nga nekk ak man, yaa muin yow Yàlla mi aji dimbalee. Pexem seytaane ak pexem képp koo xam ne day dox doxinu seytaane, am bëgg-bëggu seytaane, Yàlla nag ma musal ca moomee pexe, te Yàlla nag ma nekkal, Yàlla nag ma féetewoo. Mooy allahu waliyu alladina amanu, kooku Yàlla moo ko waxal boppam. Wallahu waliyul muminin, Yàlla nee na man jullit ñi laa àndal, ñoom laa faral, ñoom laa nekkal. Mu ne kon nag yow Yàlla mi aji dimbalee, Yàlla na nga ànd ak man. Mu ñëw ci soxna yi yonant bi, moo tax mu ne bi ummina xadijatin hablil amal fil ilmi wal amali rabbi wal amal. Mu ne ko bi ummina, maa ngi lay ñaan ci barkeb sunu waajur wu jigéen wa, sunu yaay ja xadijata, te mooy sayidatuna xadija. Habli, Yàlla nag ma may al amal, mboolem lu ma mébét di ko bëgg, fil ilmi ci xam-xam, wala amali ak jëfe xam-xam, rabbi yow sama boroom, wala amal ak jëfe lépp loo xam ne moom nga nu sant ñu jëfe ko. Sayyidatuna Xadijatu moo nekk soxna su njëkk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna su tedd lool, soxna soo xam ne soxna su yeewu lool, soxna soo xam ne lim def ci lislaam wax dëgg Yàlla du xaj ci jotaay bi. Moom nag moo magee woon yonent bi daanaka lu jege 15 at wala 25 at sax. Moom sayyidatuna Xadijatu mi dafa bari woon alal lool, bokk ci askan wu foor. Njëkk naa am nag ay boroom kër yu mu jotoon a nekkal, gannaaw ba nag ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc. Waaye moom ku yeewu la, loolu day jàngal jigéen ñi. Dafa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jub lool, wuuteeg nit ñi lool ba jéggi dayoo. Mu daan ne kii daal dinaa gëstu ba xam lii muy wane ci kaw ndax dëgg la ci moom ci biiram déet. Comme commerçante bu mag la woon, siiw, ñëpp xam ko. Yonent bi tolloon ci xale bu góor bu toll ci 23 at jàpp 25 at di wut liggéey. Kon loolu ñun ñëpp di ay xale, gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte moo nekk ngën gi mbindéef, waaye dadaa wut liggéey. Sayyidatuna Xadijatu nag daal koy employé, jël ko mu di ko liggéeyal, daal koy booleeg benn surgaam bu ñu tuddee Maysara, ne ko kii nag dama ko jël muy liggéey, waaye dee ma ko surveiller, daa am lu may xool ci moom. Waaye Maysara seetlu yoon wi, buñ demee ba dikk mu gis ne yonent bi ku maandu la, ku sàmm la, waaye ku yeewu la ci ni muy liggéeyee, waaye du jaay mukk di ci giñ, wala muy jaay di ci dugal ay tappale, wala muy jaay di kottu xaalis, yépp mu seetlu ko ba gisoo ci moom. Gisaale yeneen yu gën a yéeme, ay kiimaan yoo xam ne yu doy waar la. Gis na day wéetal boromam yu bari bari mu rek a def. Bi mu ñëwee nettali ko Sayyidatuna Xadijatu, mu ne ko waaw, loolu laa yaakaaroon ci moom. Sayyidatuna Xadijatu ci boppam nag moo ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo wax yonent bi ne ko dama laa bëgg a proposé nga denc ma nekk sama borom kër. Yonent bi waxtaan ceeg ay kilifa mag ñu bare bare bari ba Yàlla dogal loola am. Kon loolu jigéen ju yeewu, kon ndekete jigéen dana bëgg góor sàkku ci moom mu denc ko, bu fekkee ne dem na ba gis ci góor gi ak diine gu ma sëkk ak fulla ak jom, Mu bañ mu rëcc ko, ndax xam na ne bu amee moom njaboot, njaboot gu barkeel lay doon. Kon ni góor di seetloo jigéen, jigéen nit noonu la war a seetloo góor. Bu gisee ne kii nit ku baax la, tabarkàlla rek mu sàkku ci moom mu denc ko, kon loolu dara nekku ci. Sayyidatuna Xadija jatu moo tax suñu borom fay na ko, doomi yonent bi yëpp moo leen jur. Koo dégg ñu ne doomi yonent bi la rek moo ko jur, ba mu des ka ñuy tuddee Ibrahima. Waxoon naa ne ka ñuy tuddee Maria, Maria moomu moo ko mooy waajuram bu jigéen moom Ibrahima, waaye ñi ci des ñëpp rek moo leen jur. Nga jiital ci Sayyidatuna Fatimatu mi nga xam ne mooy taaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sayyidatuna Xadijatu nag ginnaaw bi mu fi bàyyi ko la yonent bi doo ko denc ay soxna. Moom bi mu fi nekkee moom rek moo fi nekkoon, la yonent bi doo ko denc ay soxna. Bokk na ci lii wane ngëneelam rek mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc na ay soxna yu bari, waaye bu toogee ba mu yàgg rek xelam day dem ci Xadijatu mii, mu daan ne cey Xadijatu nangam nangam. Léeg-léeg nag jigéen ñi comme ni ñuy fiire rek, jigéen moom jigéen ju baax ak ñëpp a ci am ñoo bokk jenn jikko, mooy fiiraange Yàlla leen ko bindee. Su ko defee rek sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha di ko tooñ ne ko waay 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 war nga ñoo dimbale ci màggat moomu, màggat ma nga màggat moom nga xam ne ca mag ñu njëkk ñi la woon, kooku nga xam ne dund na la muy dund ba faatu nañu denc ko ca bàmmeel ya, nga toog fii rek yaa ngi yor ay jigéen ñu rafet, yaa ngi yor ay soxna yu baax, toog di ko fàttaliku rek. Ah, lu waral loolu? Yonent bi ne ko ah, du ma ko fàtte nag de, du ma ko fàtte mukk nag, jigéen ñu ma mën a yoreet moom du ma ko fàtte, ndax moom ba ma ñëpp weddee moo ma gëm, ba ma ñëpp boddee moo ma jël taf ma ci boppam, ndax ne kon de du ma ko fàtte. Kon gis nga loolu lépp ngëneel la. Kon xëy na jotaay bi du may yenn yaatal yi. Mu teg ci ne bi ummina Aïchata rinniya ma yaduruni fil aradina wassama. Bi ummina maag lay ñaan ci barkeb sunu yaay ji Aïchatu, te mooy sayyidatuna Aïcha, xinniya yàlla nag ma fegal maa lépp loo xam ne yaduruni daf may lor, fil aradina moo xam ci suuf yi, wassama ak asamaan yi, lépp luy lore diggante asamaan ak suuf yàlla nag ma ci musal ci barkeb sunu yaay jooju di Aïchatu. Aïchatu moom it ku yéeme la, ku bëri ngëneel, moom doomi Abubakar ni Siddiq la. Moom Aïchatu nag biñ koy may yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen nu 6 at, ñu ne 7 at la am. Loolu mooy wane ne kon jigéen ju ndaw bu fekkee ne xam nañ góor gi ñu koy may ne dana ko sàmm, yar ko, mottali ab yaram, manes na ko koo may. Ñu may ko ko, waaye demut kër. Bi mu amee 9 at la doog a dem kër. Waaye li mu yor ci ngëneel yépp ak li ñuy nettali ci moom li muy bari bari, gis nga ne kon ndekete yoo tuut tànk la woon. Wax nañ ne bi fi yonent bi jógee booba amul 20 at, amul 20 at. Te gis nga ne diggante bi dund na lu ëpp juróom, lu jege 60 at yoo xam ne amaatut borom kër, ndax soxna yonent bi kenn du leen denc. Wala an tankihu azwajuhu min baadihi abadan, kenn du denc soxna si yonent bi, ku mos a yor rek bu fi yonent bi jógee dees ko dencati. Ku bëri woon xam-xam la moom Aïchatu mi, ku bëri woon xam-xam la, ba lim nettali ci ay xadis yonent bi kenn xamul nu mu toll. Waaye yonent bi dalaa wax saxaaba yi ne leen seen genn wàllu diine gépp ndaw su xeesee mën na leen koo jàngal, dem leen mu jàngal leen. Xuzu nisfa diinakum min haadihi al xumayra, ndaw su xeesee daal te xeereer, dem leen seen genn wàllu diine gépp mën na leen koo jàngal. Loolu day wane ne kon jigéen war naa bañ a toog rek naan damay góor ñaamay jàngal wala nangam, déedéet, daa war a jàng ni góor ñay jànge, am diplôme ni ko góor ñi di amee, ba nag boole ci nag sàmm boppam. Sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha moom it waxtu yu moo dul may ñu yaatal. Kon daal nee na ko yàlla nag ma musal ci àdduna ak àllaaxira lépp luy lore ci barkeb sayyidatuna Aïchatu mi radiyallahu anha. Mu ne bi ummina Xafsata xul bayni abad wa baynama yajurru suu an wanakat. Bi ummina maa ngi lay ñaan ci barkeb sunu yaay ja Xafsata, te mooy Xafsata. Xafsata mii nag Seydina Omar ibnul Xataab moo ko jur, doomi Seydina Omar la. Kon gis nga ne ci diggante yonent bi ak ay saxaaba am na lu fi feeñ, mooy nawlante. Nawlante lu am solo la. Nawlante, ab sëriñ day nawloo ab taalibeem. Ab taalibe du mbindaan, du ab jaam, du koo xam ne dañ ko gën, déedéet, dañ koy nawloo, da nga koy def muy sa nawle, ndax dalaa topp rek ngir yaakaar ci yow yàlla, waaye da ngay nawlonte ak moom, mën a mayante moom ak njaboot. Waaye xoola sëñ Tuubaa rek, xoola sëñ Tuubaa, sëñ Taam Abdourahman Lo, gis nga ko, yoroon na doomi sëriñ Tuubaa yi. Kon gis nga noonu la demee, nawlonte day am diggante ab sëriñ ak ab taalibe. Sëriñ bi dëgg-dëgg ngëneel li mu yore taalibe bi moo koy xam, waaye moom du yëg ne dafa gën taalibe bi. Kon nawlante dafa baax lool. Sëriñ si li ñuy baax baax sunu ay nawle lanu.
Lépp lu ñuy séq diggante ñaari as gor rek war nañ koo mën a séq. Gi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël na ñaari doomam yu jigéen may ko Seydina Usmaan te bokkuñ dara. Waaye gis nga ne Abubakar Siddiq may na doomam yonent bi, Seydina Omar may ko doomam, gis nga ko, te bokkuñu aw askan. Kon nag loolu day wane ne nawlante diggante ñaari ñoo xam ne dañuy sàkku Yàlla, ak donte kee dañ koo tudde ne mooy ab sëriñ it daa war a am. Waaye ab sëriñ du xeeb ab taalibe, nga xam ne léeg-léeg nga toog ba lekk ñëw nga boddi ko dem beru lekk, léeg-léeg nga toog ba lenn am nga boddi ko, déedéet, loolu taalibe mën naa yëg ne kii daf maa nawloo wut. Point bu am solo la, waaye jotaay bi moo dul may ñu yaatal ko. Kon Xafsatu mi doomi Seydina Omar la, mu ne ko maa ngi la ñaan ci barkeb Xafsa, xul Yàlla na nga dox bay nii sama diggante abad faw, wa bay na maa ak diggante lépp loo xam ne yejurru day xëcc su an lu bon wa nakat ak lu tiis. Lépp loo xam ne day xëcc di ma di yóbbu di indi ak tiis wala muy indi njàqare, Yàlla na nga dox sama diggante ak loola. Bi ummina Zeynaba zayyin ma zahar minni wa ma batana waj'alni wazar. Man ko bi ummina, maa ngi la ñaan ci barka sunu yaay je Zeynaba, mooy Zeynab bintu Jahs. Xëy na buñ ñëwaatee danañ ci gën a yaatal incha allah, ndax alxuraan andi na xisaam. Zayin Yàlla na nga rafetal ma zahara, ma zahara li feeñ, ma zahara li nga xam ne feeñ na min nii ci man, wa ma ak la nga xam ne batana dafa nëbbu, waj'al nii te Yàlla nag ma def wazar may ab wéeruwaay. Mu ne ko ci barkeb sayd suñu sang boobu, soxna si yonante boobu alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anha, muy Zeynaba bintu Jahs, maa ngi la ñaan ci barkeem Yàlla na nga rafetal sama biir, rafetal sama bitti, te def ma may ab wéeruwaay. Kon xam naa buñ ñëwaatee tàmbale ci bayit woowu leeral Zeynabu mi tuuti rek incha allah, ndax am na xisa bu am solo bu ci nekk boo xam ne waaraate la, ndax alquran sax andi na ko dañu ci jàngal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.